Ilaha illa allahu. Yonent Yàlla Muhammad daan na wax ne beesal leen seen gëm Yàlla ci wax laa ilaha illa allah. Nañ ko def: laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Yàlla ñu ngi nii, yaa ngi ñuy gis, yaa mën, yaa am, yaa xam. Li ñu tawat yépp yaa ko mën a dindi, Yàlla na nga ko dindi. Li ñu yaakaar yépp, Yàlla na nga ko def muy lu am njëriñ te nga dëggalal ñu ko. Ñaa ngi tawat kayit, moo jël la jalaalu ko luy kayit fi yow. Ñii ngi tawat liggéey ak a yomb, mayel bëbbal te may ñu ñu sant la. Ca minan dégg naa aarifine yi ñaan naan: Yàlla, ñi paan ci ñun, Yàlla na nga leen addiyal, ñi paanut dajale ñun ñëpp, indi ñu ci sa yërmande. Yàlla na ko Yàlla def. Mbooloo mi, suñ gàmmu nag day am retouche, nit day évoluer bu ko neexee, bu ko naqaree. Toog ci 9 heures ba ëllëg ci 9 heures di wax baat boo wax doo ca dellu, ñëpp di déglu yow kenn, moo doon gàmmuk bàyyi. Ku ko jéemoon tëb tëbinu dana indi, waaye man jéemuma ko sax. Dama teel a xam ne bàyyi du morom. La muy képp ma di ci def la ma mën, mais nag du ca génn mukk ci àddina. Partie intégrante lu ma wax rek dafay bokk ca looleem. Lu bëreem la sama lu tuuti lii ca la, te du man kenn. Kon nag foo gis ñun ñuy wax rek fàttali ko yonent bi, mënuñ koo miim, dana def double commémoration lay doon, fàttaliku ci biir fàttaliku, ndax bi ngay wax yonent bi foog nga waxaale ci bàyyi, mënoo ci dara. Pour nag ma bañ cee def tricherie, dama tibb xasiidaw bàyyi, un chef-d'œuvre boo xam ne ba mu koy wax yonent bi, man la ko jox ma jàng ko. Ma comme dañuy xam, dañuy gàmmoo hamziya, di gàmmoo mimiya, di gàmmoo mboolem way yi, di gàmmoo laamiya baay bi, mun nañoo gàmmoo faiya baay. Dërëm bi génnul gaal gi, te sax dégg leneen loo mës a dégg yokku la. Way wii baay daf ko ràbb, ma ngay jëm Màkka ba egg Medina, jox ma ko, ma sotti ko ci sama loxo. Ku ko sotti gannaaw gi, ci sama sotti ka nga ko sottee. Bu lu ma laaj manuscrit ba, parce que xam nga fa ma ko ruq ba ma ko denc, du ma la ko woon. Loolu nag moo tax ma ne naw naa leen te maa ngi leen di waaj a miin. Gis nga fii nit ñu am jomb ñoo fi nekk. Alaaxira, alxuraan nee na dafa am ñoo xam ne dañ doon lay di wax ne boo gisee bokkuñu woon ci jullit ñi, dañu néewoon doole. Yàlla ne leen: alam taku ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Yàlla ne leen ci alaxira, xanaa mu ne leen woon a émigré dem feneen fu dul fañ leen doon sonale. Émigration dafay lu asiil ci nit ak dundam. Jógee sa dëkk nag pour ut lu dagan, lu lew, wetti sa ñaq, nga xam ne ku ci liggéey ba ngoon jot, yonent nee na nga sonn ba daanaka mënoo tëdd. Nee na coono booba nga amee ca liggéey ba nga doon liggéey ci bëccëg, bàyyeewu la benn bàkkaar ca guddi ga. Loolu moo tax te kat terewul ñii nga gis nii, bi ma xamee seen biir, liggéeykat yaa ngi ci jaay seen doole, diplômé yaa ngi ci, ay étudiants sax jógee nañ France ñëw fi, muqaddam yaa ngi fi, ay nit ñoo xam ne ñu Yàlla xe ñi ngi ci jotaay bi. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Loolu nag ci laay wax ne: allahumma rabbal arshi al azim wal mulki al kabir, farij al hammi, kaashif al ghammi, mujiba daawati al muttarin, rahman addunya wal axirati wa rahimahuma, anta tarhamuna farhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwaaka, ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta almaliku alhaqu almubin, بالذات وبالصفات، فكن لنا، فكن لنا، فكن لنا في سائر الحالات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.